Waaw, salaamaaleykum yéen ñëpp, maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, di rafetlu initiative bi, di rafetlu émission bi nga xam ne da ngeen a déplacement ñëw sama salle tey, salle bi nga xam ne mooy Doole ak Xel. Maa ngi santit sama élèves yi ngeen fi fekk ñëpp, sama grand frère bii nga xam ne coach la comme man, man ak moom ñoo nekk ci salle bi. Li nga xam ne moom duñu liggéey tey mooy bant bi ngeen di gis. Ñu bëree bëri dañ koy xeeb, teg ko bant rek, mais du bant kate, du bant kase. Bâton bi lim mën a liggéey dafa bari. Mouvement yi amul benn mouvement, mën nañ cee épaule, mën nañ cee abdominaux, liñ ci mën a def dafa bari. Liñ ci doon liggéey tey nag endurance la boo xam ne dafa ànd ak souplesse, vivacité ak rapidité. Bépp nit boo gis mu yor yenn yaram yi, wala nga gis koo xam ne dafa muscle ba pare bëgg naa am souplesse, bëgg naa wàññeeku, bant bi moo ci gën a gaaw. Liñ doon liggéey tey nag endurance la boo xam ne day liggéey souplesse plus ak fente, mooy yenn mouvement yi nga xam ne moom laa mujjee def. Fente buñ koy wax mooy lépp lu xeetoo tànk, te fente mooy xeetu entraînement bi nga xam ne moo gën a gaaw ci développement ay tànk. Ba pare nit ñu bëree bëri dañuy def sport, soit dañuy def musculation, mais am na ci genn wàll yoo xam ne moomuñu seen bopp. Bant bii boo ko tàmmee da lay fexe nga doo nga équilibré. Lu bëree bëri bëri na ci nit ñoo xam ne da nga leen di gis ñuy entraînement, mais moomuñu seen bopp. Soit buñ xasee ba def à côté, dootuñ amati équilibre, dañuy daanu. Bant bii nag dafa complet, lépp la àndal. Loo xalaat ne mënuñ ko cee liggéey rek, mën nañ ko cee liggéey. Lii mooy bâton, waaw.
Kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Loolu mooy kàddu yi nga xam si ne coach Abo moom la yëkkati. Loolu lépp ay questions yoo xam si ne fas nañ ko fi yéen a traité. Lii nag juste bande annonce la rek boo xam si ne moom la ñu war a amal émission bi. Kon képp koo xam si ne yooyu yëpp gis nga sa bopp wala bëgg nga ko, topp ñu ak dañu suivre 15 fan ñu ne chaque 15 jours dañuy amal émission bi samedi. Képp koo xam si ne gis nga bëgg nga ci kii rek, diggal nga topp ñu. Abo, bu fekkee da nga yëkkatiwaat yeneen kàddu, yan lay doon?
Maanaam émission bii nii dañ ko def pour jeunesse yi. Duñ ko yemale rek ci saalu Abo, dañ koy génne yóbbu ko ci fépp foo xam ne place publique la, ak bi bépp endroit boo xam ne dañ fay defee sport, muy mbër yi, karatéka bi, judo bi, kung fu bi, ñëpp dañ ciy gis seen bopp. Ndax ñun li ñu yor daa complet, yëmut ci benn affaire rek. Du cadre musculation rek la ñu jàng. Lépp looy gis ci xeetu sport, li ko tàmbalee ci garde rapprochée, am nañ ci ay expérience, am nañ ci diplôme international, ñu ngi ci trois diplômes. Coach waxi nopp, mboolam xeetu kuy entraîner, moo xam judo ngay def, moo tax kung fu, aikido, verbe down, bépp préparation boo bëgg ñu pareel la ko. Expérience baa ngi fi, te dañoo bëgg xam-xam bii ñu yor ñu partagé ko jeunesse su Touba. Émission bi du pour Abo, du pour ñëpp la. Lii nag lancement bi la, mais incha Allah chaque 15 jours dañ koy def ci salle de Abo. Maa ngi remercier nag yéen ñi nga xam ne da ngeen a déplacé wu ñëw spécial pour émission bi, pour def ak Abo émission. Lii daal day gën a naaj incha Allah. Kontaan nañ trop.
Macha Allah, mu mel ni Abo am na ay kàddu yoo xam si moom la yëkkatiwaat. Mooy ne émission bi nekku ne salle Abo kese lañ ko def, mais dañ ko décentraliser. Bépp ndaw bu nekk Touba ak bépp foo xam ne salle boo xam dañ fay yënga, dañ fay tàggat yaram, mi ngi ci Touba rek, fas nañ yéen déplacé ñu dem foofu. Fépp foo xam ne place publique am na fa, fas nañ yéen dem foofa, ñu def fa, ñu wane fa suñ man-man. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne Abo moo ko yëkkati. Bu fekkee ne yéen ñi nga xam si ne yéen ay élèves yi Abo, am na ay kàddu yoo xam si ne moom ngeen war a yëkkati.
Lenn rek laa am leneen lu may wax, mooy jeunesse bi yëpp, xale yi maa leen di dénk, képp ku am jot, ku ko mën na koy def, parce que wér gi yaram gi surtout da cee baax, waxuma la ak leneen ak leneen quoi. Na ñëpp ñëw, góor jigéen, kontaan nañ ci moom trop.
Salle bi nag moom jeunesse yëpp lañ si woo. Ku fi ñëw di nga fi gis sa njariñ. Am na neneen noo xam man meloon naa ko, mais ñoo ma si dindi ba ma set, yëg naa si.
Bi mu fi ñëw Pata la woon.
Voilà.
Moom moomu moomutoon boppam. Yu bëree bëri mënu ko woon. Topp affaire yi, mais léegi sax tane na, ndax perte na la lu mu bon bon ay 22 kilos. Fi mu doon nii perte na ko, te bi mu commencé entraînement mu dugg 3 mois. Waaw.
Gis naa sam bopp.
Kon ñoo ko déggandoo. Émission bi nag noonu lañ ko fas yéene doxal incha Allah. Bu ngeen bëggee xam kan mooy coach Abo, bu ngeen bëggee xam lan mooy doole ak xel, bu ngeen bëggee xam lan mooy maye yaram, bu ngeen bëggee xam lan mooy doole, topp leen ci Rafah TV incha Allah. Jërë ngeen jëf.